Ay ca doore ko mbënd meexi njombeem ci gox yeex gogoxaani. Tribune yéene kaay ni kon monte solution bi soriw leen de, déedéet, jarul tambaambalu tambaambalu ax nag wutum lay naan nawet bii du sunu nawet, wala ngeen daan installation yi du sunu installation. Solution bi soriw leen de, déedéet. Laaj ma lu mu mooy seen kees yi nga xam ne moom ngeen toog ca primature, seen kees yi nga xam ne moom ngeen toog sa présidence, tuddee ko ay fonds politique, mu di ay milliards yu ñu natal kon ilimaani jëwriñ ñi Ousmane Sonko, ay milliards yu ñu natal kon président de la République Diomaye Faye. Milliards yooyee nga xam ne askan wi ñoo leen ko natal, moom ngeen yi génn laa la wax, dugal ko ci mbënd mi. Lii mooy solution bi. Su ko defee nag coowal fonds politique yi sax daal di jeex. Delphine Diatta si en relief ni kon fii dara jeexu fi nag. L'évidence yéene kaay ni kon Delphine Diatta cadre la ci Gëm sa bopp diaspora. Delphine mayul dara nguur gi, nee na fii daraay rupture amu fi laa la wax. Li ñu doon xeex démb moo fi nekk ba tey. Delphine Diatta ci Tribune yéene kaay naan gaa ñi lu ñu wàcc woon yëpp ñu ngi koy lekkaat. Soo ko weddee xoolal liñ fi doon yàq France, reeteet nañu ko fi wax ka lu ne. Tey jii nag ñoo jël ëllëgu Sénégal laa la wax, teg ko ci loxoy FMI ak France. Waa dama ne ana rupture fii? Delphine Diatta Gëm sa bopp ca diaspora ba naan dama ne ana rupture bi ñu Pastef digoon. Le Dakar waa naan cadre Gëm sa bopp ba de nee na Pastef mënoo sa wax bari na nga tële say diggée ngi tege ba léegi, boole si nga kale kàkk nag. Dama ne nga wax ko nga bañ koo wax, yéen waa Pastef, man Delphine Diatta maa leen di wax ne kon yéen a ngi daj lu metti laa la wax jamono ji. Le pouvoir a ses réalités, tey jii ngeen koy doog a xam laa la wax. Tribune yéene kaay ne kon fii la politique bi toll ci réewum Sénégal. Booy yootu lu nekk ngay wax, di nga dige lu ne. Politicien professionnel sénégalais, maanaam ñi jël politique def ko métier, seen plat préféré laaj ma mooy lan? Wax waxeet, wor, traite. Luñ la wax dig la ko, boo bëggee dégg dëgg tuur ka ca mbalit ma. Seeni wax julliwul, lu ñu wàccu lekkaat ko. Yéene kaay groupe des médias ne ñi jël politique def ko métier ci lii la ñuy dox laa la wax: reniement, revirement, traîtrisme, ñi me teesante boole ca. Walf Quotidien ne kon teesante ba de mi ngi nekk ci diggante Taxawu Sénégal ak ñooñu Barthélémy Dias. Ñu ngay teesante lu am jom. Waa Taxawu Sénégal si Quotidien ñu ngay weddi tuuma naan taxaw ñu laaleew ñu jigeew ñu ci ndamuk Abbas Fall ca mairie bu Dakar. Le Témoin ni kon ñooñu Khalifa Sall yi de ñu ngay weer Barthélémy Dias ni géej laa la wax. Nee nañu waa ji la muy wax sa kaw ak la muy jëf si suuf du benn laa la wax. Yootul Le Point Actu, waa Taxawu Sénégal nee nañu lii yëpp Barthélémy Dias la. Li mu leen war a wax moo di dernière minute la tànn la son adjoint, waaw, Pathé Ba, def ko candidat. Les Échos ni kon Taxaw de jël na Khalifa Sall yóbbu ko ci pressing ba, fóot ba mu set daa di weer, jël Barthélémy Dias jóor sa suuf, jaxase ba mu tilim, ndax nee nañu Barthélémy Dias mi moo àndoon ci candidature Ngone Mbeng, waaye dernière minute mu trahir, jël Pathé Ba samp def ko candidat. Dama na ñi xamul rek ñooy wax, waaye ñun xamante nañu suñu biir. Doxkatu guddi tekkatu dil, ku mu gis dafa yaakaar ne dafa mel ni moom. Situation bu ñëw da yaakaar ne dil la. Yootul Source A teg ca kon Réew mi Quotidien, Taxawu Sénégal mayul dara Barthélémy Dias laa la wax ñamu àndal, waaye ñaa ndax Macky Sall it ñu ngay weddi tuuma de. Ah kay, yootul Le Peuple Quotidien nee na ko wax ne kon Macky Sall toog na ak Diomaye si ab audience sa Paris, waxoo dëgg, ay kàcc la laa la wax. Il n'y a eu aucune tentative de rapprochement de l'ancien président et son successeur. Le Peuple Quotidien ne yéen nii rek, yéen nii rek, diffusion de fausses nouvelles, manipulation, sos, lii daal mooy seen activité préférée. Waaye xam leen ne kon Macky amu seen jot, dafa occupé.